أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على أشرف خلقه نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom mooy ki wàcce li nga xam ne moom mooy Qur'an. Mu wax ne: sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, muy weeru koor bi nga xam ne ci lañu wàcce li nga xam ne moom mooy Qur'an. Mu ne hudan linnaasi wal bayinaat, mu ne njub la ñeel nit ki ak leer, wal furqaan, ak furqaan muy Qur'an. Ñu julli di sëlmal ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak képp ku ko topp ci rafetal ba bis penc. Tey nag sunu mawdo tey moom mooy ay jubbanti ñeel mbokkum jullit mi ci weeru Ramadan, muy ay limu. Mu ne niki mbokkum jullit mi moom nee na innaha nisfu mujtama, jigéen daal moom mooy genn wàllu société. Wa annaha madrasatul ula, moom jigéen mooy école bi njëkk. Wa annaha xaadiratun ala islaahi ba'da alxalli bi xukmi aatifiha wa makanatiha bayna alzawji wal abi wal ibni wal uxti. Mu ne jigéen daal ku am kàttan la ci yéwénal la nga xam ne mooy lu yàqu ci xereñam ak ci ay sentiment am ak palaasam bi nga xam ne moo nekk ci digganteem borom këram wala baay wala doom wala mbokkam mu jigéen. Kon mbokk yi, tey ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy ngëneelu li nga xam ne moom mooy weer wi ñu nekk, muy weer wi ñu dugg, muy sahru ramadan al mubarak. Mu ne ngëneelu weeru koor bi mooy yow mbokkum jullit mi, ci li nga xam ne nëbbuwul ci yow ci ay texte yu bari ci Qur'an ak li nga xam ne moom mooy xadis, ak leeral ak ngëneelu ñuy leeral li nga xam ne moom mooy ngëneelu weer wu màgg wi. Man naa am de ma tuddal la ci yenn yi. Bi ci njëkk moom mooy fi saxiixayni an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Isa daxala ramadan futiha abwaabul janna wa xuliqat abwaabu jahannam wa sulsilati sayatin. Jële nañ ci Buxaari yu ak Muslim ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moom ñooñu ko nettali, mu jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu Ramadan duggee, ñu daal di ubbi li nga xam ne moom mooy buntu àjjana yi, waaye ñu tëj li nga xam ne moom mooy buntu jahannama, waaye ñu tënk jéng li nga xam ne moom mooy shayatin yi. Kon jullit bi bu defee benn effort bu ndaw rek, day daal di mën a góorgóorlu, ndax seytaane mi ko doon yàqal, taxaw ci yàqal ko guddeeg bëccëg, doon noonam bu bir, moom dañ koy tënk, doole jim amoon dootu ko am. Kon jullit bi bu góorgóorloo rek day daal di mën a dem. Ñaareel bi ci loolu ba tey ci Abi Hurayra, ñu jële ko ci Abi Hurayra, mu wax ne yonent Yàlla bu tedd bi nee na: Isa kaana awalu laylati min ramadan sufidati sayatin wa maradati aljinn wa xuliqat abwaabu niiraan wa lam yuftax minha baab wa futixat abwaabu aljanna wa lam yuxlax minha baabun wa yunaadi almunaadi: ya baaxiya alxayri aqbil wa ya baaxiya alsarri aqsir wa lillahi xutaau min annaar Wa zalika kulla layla. Rawahu Tirmisi wa Ibni Maaja. Liñ jële ci Abi Hurayra, mu jële ko ci yonent Yàlla bu tedd bi, mu wax ne dina nekk njëlbeenu guddi ci Ramadan, mu ne dañuy tënk li nga xam ne moom mooy sayaatiin yi ak jinne yi nga xam ne yu fetteerlu lañ, waaye ñu ub li nga xam ne moom mooy buntu safara yi, te duñ ci ubbi benn ba koor gi jeex, waaye ñu ubbi buntu aljana yi te duñ ci tëj benn. Am kuy woote ne: "Yow defkat lu baax kat, jegesil, waaye yow mi def lu bon kat, gàttañlul." Mu ne ñeel na Yàlla ñoo xam ay nit yoo xam ne da leen di goree ci safara. Loolu day nekk ci bépp guddi ci weeru Ramadan. Kon jullit bi na góorgóorlu def effortam ba bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Borom bi subhanahu wa taala di goreel ci li nga xam ne moom mooy safara. Ñetteel bi ci yooyu, wa anhu radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam su'ida al minbar fa qaala: "Amin, amin, amin. Qila: ya rasulallah, innaka sa'adta al minbara. Fa qultu: amin, amin, amin. Fa qaala: inna Jibril alayhi salam ataani fa qaala: man adraka shahru Ramadan wa lam yughfar lahu daxala annar fa abadahu Allah. Qul amin. Fa qultu: amin. Alhadis rawahu Ahmad wa xayruhu. Ba tey ci xadis yi nga xam ne Abu Hurayra moo ñu ko nettali, mu ne naka yonent Yàlla bu tedd bi yéeg na ci minbar bi, mu wax amin ñetti yoon. Nee na ñu wax ko: "Yow yonent Yàlla bi, yéeg nga minbar de, nga wax ne amin ñetti yoon." Mu ne Jibril moo ma dikkal, mu ne koo xam ne weeru koor jot na ko te jéggaluñ ko bàkkaaram, kooku de dana dugg li nga xam ne moom mooy safara, Yàlla daal di koy soril. Ne ma waxal amin, ma wax amin. Yeneen yi ci xadis bi, borom téere bi andi luñu ko, waaye mooy ki nga xam ne dund naag ñaari way juróom ñu mag, te moom amul seen ngërëm goo xam ne moom moo koy dugal li nga xam ne moom mooy àjjana. Mu ne kooku de perte na. Mu ne waxal amin, mu wax amin. Mu ne ak ki nga xam ne tudd nañ ko ci man, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te julliwul ci man, mu ne kooku perte na. Mu ne ko waxal amin, mu daal di wax amin. Kon ñetti amin yooyu loolu la woon. Kon nit ki war naa góorgóorlu ci weeru koor ba bokk ci ñi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala daf leen di goreel ci li nga xam ne moom mooy safara, waaye daf leen di jéggal li nga xam ne moom mooy seeni bàkkaar. Ñetteel bi ci xadis yooyu ba tey, mu jóge ci Saxiixayni, ci Buxaari ak Muslim, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala: man saama ramadana imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi, yaani imanan billahi wa ridan bi faradati sawmi alayhi wa ihtisaban li sawaabi wa ajrihi, wa lam yakun kaarihan li fardihi wala sakka fi sawbihi wa ajrihi. Mu ne képp koo xam ne woor nga weeru koor ak ngëm Yàlla ak sàkku li nga xam ne moom mooy tuyaaba, ñu daal di li koy jéggal li nga xam ne moom mooy bàkkaaram yi mu jiitu, yi mu jiital. Mu ne liñ jublu ci imaanan billahi, mu ne mooy nga gërëm woor farata gi nga xam ne moom mooy weeru koor. Mu ne sàkku tuyaaba bi moom mooy nga daal di bañ a bañ li nga xam ne moom mooy farata bi, nga daal di am, amoo benn sikki sàkka ci li nga am li nga xam ne moom mooy fay ak li nga xam ne moom mooy yool. Kon waqafatul muhimmatu lil mar'atil muslima, ay taxawaay yu am yitte ngir jigéenu jullit bi ak koor. Al waqfatul ula, muy taxawaay bu njëkk bi, illa man adrakati Ramadan, inna min minnatillahi alayki an ballaghaki hadha sahra al karim, fa kam hum allazina kanu yu'miluna Sawma maana, walakin xaala baynahum wa bayna zalika al mawt. Mu ne niki ki nga xam ne Ramadan jot na ko, kooku de am na xéewal ci xéewalu Yàlla yi, moom mi nga xam ne jot na lii di weer wu màgg wi, weer wu tedd bi. Mu ne bari na ay nit ñoo xam ne ñu ngi doon mébét pour woor weeru koor ànd ak ñun, waaye de dee dox na suñ digganteeg loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne niki ki gën ci nit ñi moom mooy ki nga xam ne fanam gudd na, waaye mu daa di jëf lu rafet, comme nim ñu ko xibaaree moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa raxsul maalil muslim huwa umruhu, lisa ihrisi ala waqtika wa saatika hatta la tudayyi suddan, inna tuula umrika fursatun laka bitasawudi bi baqiyati as-saliha, fajtahidi fi istihlali hazihi sahr bitaxarrubi ila Allahi, fala'alla hazihi al-ayyamu hiya ayyamu al-akhir fi hayatika, farahiya Allahu fi nafsiki xayran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu lan mooy kapitaalu jullit bi? Moom mooy dundam. Alalu jullit bi, capital bi moom mooy dundam. Mu ne yow jullit bi jigéen bi, xeral ci sa li nga xam ne moom mooy sa waxtu ak li nga xam ne moom mooy sa temps, ba doo ko sànk ci loo xam ne amul benn njëriñ. Ni ki dund gu gudd de occasion la ci nga dolleeku ci nga xam ne ay baaxiyaat la ak ay saalixaat, mooy yu baax yi. Mu ne waaye na nga góorgóorlu ci weer wii ba nga def, ba nga nekk ki nga xam ne da ngay jege, dolliku jege sa borom, ndax mën naa am de fan yi moom mooy say fan yu mujj. Na nga xoolal Yàlla ci sa bopp ci li nga xam ne moom mooy say jëf yu baax. Kon jullit bu jigéen bi, man ak yow yépp kaa ñu góorgóorlu ci weer wi balaa ñuy raw, ndax mën naa am de mooy suñu mujjantalu koor, ndax am na ñu ko doon mébét ànd ak ñun, waaye Yàlla doxale na ci seen diggan, ci suñu digganteeg ñoom li nga xam ne moom mooy dee, ba mottali wuñ seen mébét boobu. Kon weer wii daal weeru góorgóorlu la ci jullit bu jigéen bi, ndax ku Ramadan, ku fekkee Ramadan, kooku am nga xéewal bu mag ci xéewalu Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yow mbokk mu jigéen, yow mi nga xam ne Ramadan jot na la, mu ne loolu de xéewal bu màgg la. Loolu li ñu koy tegtale moom mooy ñetti gaa ñi nga xam ne ñoo àndoon, waaye ñaar ñi daal di sahi ci yoonu Yàlla, mooy ñi nga xam ne dañ leen a rey ci yoonu Yàlla, waaye kenn ki daal di dee ci fi nga xam ne moom mooy lalam. Waaye mu tëdd gis ne ñi ko jiitu woon de moom moo leen jiitu. Ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nekk na xanaa nekkul woon ci seen ginnaaw di julli, waaye mu daa di woor, mu fekke Ramadan mu daa di koy woor. Mu ne waat naa ci ki nga xam ne sama bakkat mi ngi ci loxoom, ni ki seen diggante soree na ni diggante asamaan ak suuf. Ndax lan moo tax? Ndax moom ci ginnaaw ñooñu woor na fi, waaye def na fi ay julli. Kon ku góorgóorlu ba Yàlla fekke la Ramadan, kon góorgóorlul, góorgóorlul bu baax, bul topp sa bakkat, waaye bul topp sunu jumtuwaay yi nga xam ne day jël temps, waaye dalay pertal lu bari. Ñaareelu taxawaay bi ci loolu mooy mbokkam jullit, mu ne na nga def ci sa bis jus boo xam ne moom ngay jàng ci Qur'an, ngir nga mën a daal di def xatmul Qur'an, jàng kaamil bi yépp ba mu jeex ci weeru Ramadan bi. Donte benn yoon la nanga ko def, waaye su loolu amul tamit na nga def lu gën a néew loolu, waaye na nga dolliku ci jàngam Qur'an, ndax loolu dina doon loo xam ne lu gën la ci yow. Mu ne ndax ñi ñu jiitu woon muy salafu saalix, am na ci ñoo xam ne daa nañu xatmu Qur'an ci benn semaine, ci semaine bi ñu daal ci Jàng Qur'an yépp mu daal jeex muy kaamil bi. Waaye am na ci ñoo xam ne daanañ ko def ci li nga xam ne moom mooy ci 3 fan. Mu ne waaye am na ci ñoo xam ne daanañ ko def ci benn bis ci seen xam-xam, waaye ak ci seen ngëneel bi nga xam ne ci jamono jooju loolu lañ nekkoon ak seen fay yu màgg. Kon ñii amoon nañu yitte ba nga xam ne moom moo tax ñuy mën a xatmu Qur'an ci semaine, waaye amoon nañ yitte ba ñuy mën a xatmu Qur'an ci li nga xam ne moom mooy 3 fan. Waaye xoolal ñi gën a am yitte ñuy xatmu Qur'an ci bis bu nekk. Kon ñooñu kaamil bi, kon ñoom 30 fan yi wala 29 fan yi, ni bis yi tollu daanañ ko am ci ay kaamil yoo xam ne doon nañ ko jàng. Mu ne yow mbokkum jullit, boo nekkul di mën a jàng li nga xam ne moom mooy Qur'an, waaye na nga déglu li nga xam ne mooy Qur'an lu gën a bari ci sa waxtu. Dee ko déglu li nga xam ne moom mooy Qur'an ci bëccëg, ci njëlbeenu bëccëg bi ak ci li nga xam ne moom mooy mujjantalu li nga xam ne moom mooy bëccëg bi. Mu ne ngay soxla woo sa waxtu ci lu lay jariñ ngir nga am li nga xam ne moom mooy yërmande Yàlla, ndax Yàlla bu subhanahu wa taala moo wax ne: wa isa quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sootu Ahraaf ay 204. Yàlla bu subhanahu wa taala mu ne buñ jàngee alquran na ngeen ko déglu, waaye na ngeen ko xerawlu, ne tekk di déglu, ndax ngeen am li nga xam ne moom mooy yërmande borom bi. Kon gis ngeen ne Qur'an moom léppam yiw la, jàng gi yiw la, waaye déglu gi tamit yiw la, ndax dina tax nga am li nga xam ne moom mooy yërmande li muy nga xam ne moom mooy borom bi. Kon daal mbokkum jullit, ñi ngi noonu, wax nañ la taxawaay yi ba toll ci ñaareelu taxawaay ci taxawaay bi nga xam ne jigéenu jullit war na ko am ci weeru koor, waaye war na ko am digganteem ak Qur'an. Kon dañuy taxaw foofu ci taxawaay ñaareel bi, beneen yoonee ñu dikkaat ci yeneen taxawaay. Di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di wax ne wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.